Dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam, mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jàmbar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combat yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3.
Combat bi, ku ko bëgg a seetaan, da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga, gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga, bañ bàyyi pirater bi. Xam nga, ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga, ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Nag pomme du new, salade du ñax, biscuit du dem si sauce, mburu ñaar lay bañ, poson ak acide, leneen loolu def si mburu, mburu dem. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax, di santaat Yàlla bu baax. Waaw, booy bi mënumaa bañ a ñëw témoignage, parce que mbër ak fas ak jeega yam, ku leen judd lu mën a xam fu ñuy bañee. Mais buñ jël cadre, ñun dañuy jàppale, ñun ñoo xam joueurs yi ñuy war a jàppale ñan la ci sport, parce que classement balaa neex dëgg, équipe bi sentir classement bi. Mais ñun ñu ngi doon doxee classement boo xamante ni daa bari yërmande trop ci Géejawaay. Mais am na fu ñuy toll ci Géejawaay, dañuy téyewaat làmb suñu loxo, parce que xoola Bébé Guy gi, xoola Jackson, xoola Sa Thiès, ah, ay talent, xoola Gàkku, ay talent yu bëree fi ne. Ma génneel 10 mbër, ñu yóbbu cinq yi, xawma sept yi, mu des huit, mu des ma am deux victoires. Ma ñëwaat dugal cinq mbër, quatre yëpp gagné. Guy gi ñëw confirmé. Guy gi galaa la dugg, ñëpp ne du si mën dara. Mu rêvé ba dem si galaa bi, kuul bee génn, poul bee génn, même bu doon luur bu gën a ngande bee day jël. Te ñi mu daan fee ñoo gën a danger ki si des si poids lourd. Mais gis nga ki nga doon bëreel Ëmma, ku ko xam-xam ko si ndaanaan, ku daan Ëmma kenn warulaa joob. Nekku fi nag, Pikine la ne, mais champion la, ndax benn mbër mënul def si benn saison Cinq combats daanoo final nga koy xas.
Cinq. Victoire, benn défaite.
Non, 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 di ngeen a xaw a yem tuuti feebar, te ñun ak ñoom bokkuñu, parce que li tax bokkuñu mooy ñun dañoo fonk booy bi, parce que booy bi daa fonk bëre bi, temps lay jël, doo ko corriger, bu jàppee day def effort, boo ko jàppee mu tenir la, parce que démb bëre bi lépp am effet, te bu centre bu boo amuloon koof doo ko àggale. Entraînement lii lay jariñ nit bu nekkee si école ñu koy teg, day nungoo tegu.
Pourtant nag moom wax na ay adversaire am de. Nee na Pikine bàyyiwu fa kenn.
Waaye Pikine ko fay def.
Ama.
Ale boo gis am na retour. Ah, dañoo daanoon Yékini, kan moo fay si Siteu? Ah, Boy Niang dañoo daanoon, guy gi lañ yebal wëpp pop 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 na taxaw dëggal boppam. Xoolal li ma yor si Géejawaay yëpp, bu leen mënee dóor bañ tëdd, nañ leen dóor bañ tëdd, mais foog ree la. Boy Niang bu mayul kii sens, kan lay may sens? Kii moo daan Pokola, bu ko Ama Baldé mayul sens, kan lay may sens? Ama Baldé, xoolal ñi mu bëreel, ñaata dañ ko rawe, est-ce que rawe na ko? Kii gënul kii walis tamit ci bi muy ñëw, ñëw ba ngay xool, te kii ñëwam boo ubbi woon ñi mu daan ñu bëri dañ koy fooge ne ñooy toj làmb ji. Daanul kuy toog, kuy dem la daan. Looloo jafe si mbër. Mbër nga daan koo xamante ni doxatut, bokkut ak nga daan kuy dem. Est-ce que dégg nga fi may waxee? Parce que sportif lay ñàkkee, lay nungoo ñàkkee. Mais am na ñoo xamante ne da ngay dem rek xam ne diwoy daan kii mu.
Loolu mën a wax si Bombardier, Jackson.
Bombardier Jackson, ah, Bombardier Jackson, Bombardier moom retraite la dem. Jackson bëre na nu musta bëre, bëre ba mu jeex dóorut. Ah, te jak ku ko xam-xam ne bu tojee nen sa kaw la jëm, je cogne sa attaque et sa gagne. Mais dafa àgg âge boo xamante ne boo àggee ak moom da nga koy muñal, mais âge boo xamante ne boo àggee ak moom di ko tasaare, man rafetlu ma loolu. Yaa ngi dégg ma naan la da kaa war a ñam sax, mais ñam sax mënoon na see ñaar, mais bëre bi bu la neexee ne daa sedd.
Sedd na moom.
Mais dugal dugal la, kaj ji sax bii la. Kaj ji bii la, ñun bii lañ soxla.
Bii kese te am nañ ko.
Xam nga làmb.
Ok, man la làmb de ci ëmma la ñuy xamee Franc. Loolu seetaankat mën na kaa nangu, parce que bagaaragul, te ëmma bagaarkat la, xeexkat la, pour nga dégg ma. Mais mi ngi daan nag, te one seconde la Franc di daan.
Franc nag, saa yu bopp bi rombee faar gi, kuy Pikine bu yeboo nga ñibbi, ndax Yàllaa ko may loolu. Yàgg naa kaa wax waa Pikine, mais boobu ba léegi mi ngi siy gagné. Mais damaa bëgg Géejawaay gépp nag mu génn jàppaleel ma booy bi te Yàlla tax. Gis nga, nit da nga koy jàppale bi muy dox, mais doo bàyyi ba mu feebar nga koy jàppale. Te ñun néew nañ si doole de, mais xoolal ba léegi ñu ngi topp drapeau bi, parce que drapeau bi booy bi musu kaa yóbbu stade ba ñun ñu rus. Wallahi ku dee yaag sa bàmmeel, musu kaa yóbbu stade ñun ñu rus. Fu bëre bi toll, confiance la ñuy tooge, parce que xam nañ li si moom. Mais boo ñuy jàppale, dem jàppale ñu si ay pël-pël yoo xamante ni fii ba suba boo leen doon loppante duñ dem. Ñun kañ la ñuy dem? Waa taalal ñu suñu oto yi ñu bëgg, nga taalal ñu ko, defal ñu si gaz waal. Aziz Ndiaye, yow la ñuy waxal, ñun yow lañ am. Bay si say wóomi tànk xaayaan ku dégg séeréer. Booy pare nañ pour bëre, kon pareel pour génne bolok yi rek lañ la sas yow. Wëpp pëp pëp pëp, ñu jëli suñuy revanche yëpp indi ko Guédiawaye, loolu lañ lay ñaan. Waaw koy bàyyi. Jaajëf.
Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yëpp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi sonn na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combat yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn. Ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jambar Production.
Tey le 3. Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga, gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga, bañ bàyyi pirater bi. Xam nga, ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga, ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yëpp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi sonn na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combat yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn. Ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jambar Production.
Tey le 3. Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga, gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga, bañ bàyyi pirater bi. Xam nga, ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga, ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.